Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin annabiyi al ummiyi alxabibi al aali alqadri al azim aljaah wa ala alihi wa sahbihi alxurri almayamin. Ok, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñoo ngi dellu si di leen nuyu, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla mu defal nu ak ubbiku, defal nu it ak dégg ak topp ak jariñu. Kon niñ ko baaxoon a defee di waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jamono bi ñu toll bu ñu weesu, nga xam ne weesu nañ xaswatul ahzab ak Bani Qurayza ak la ca ajoon, tey ji ñu dikkaat di leen andil li ñuy tudde muahadatul xudaybiya, te mooy sulxul xudaybiya. Ñuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bum doxalee lu bari ci ay xasawaat, muy ay jihaad yoo xam ne ay xeex la yoo xam ne moo ko taxawel boppam, yi ci des mu yónni ay ndaw, waaye dafa am beneen jihaad bu mu doon def mu bokkut ak jihaatu yor ay ngànnaay. Jihaad boobee muy jihaad ci wàllu politique ak doxin wu rafet woo xam ne dana mën a taxawal li nga bëgg a taxawal ci lu dul ngànnaay. Loolu it kon da caa taxaw def ca doxin woo xam ne la mu taxawal sax moo gën a bari li jihaad ci ngànnaay taxawal. Loola kon danañ ci indi ay waxtaan. Mu mel ni sulhul Hudaybiya gi ñuy wax ni moo dem ba sabab fatxu Makka, te fatxu Makka doon lu am solo ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax gannaaw bu mu jàllee la diine islaam am doole ba ñu baree bari seeni xeli bopp lañ jiital ngir ñëw dugg si ci. Sulhul Hudaybiya googu ñuy bëgg a waxtaan nag, kon li ñuy wax la ñuy tàmbalee ci ay sababam ak fa mujj. Xam ngeen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu gàddaayee Makka dem Madina, waa Qurayshin dañoo dogu ci ni gannaaw gàddaayee nañu Makka dem Madina nag, li ñuy fas yéene mooy Kaaba gi moom danañ ko tere moo ko aju ci moom. Te Kaaba gi dafa doon lu amoon solo ci arab yi jëkk islam di ñëw, ndax dañ fa daan aj si, mu doon dëkk bu ñu warmaal. Makka ci boppam it doon dëkk bu ñu warmaal, ndax fa lañ daan indi seeni commerce di ko fa commerce. Ku am ay woy yu neex yoo woy bëgg mu siiw, foofa nga koy indi ci marché bu ñu fa daan taxaw, ñu di ko tuddee marché Ocass. Kaaba gi it mu doon luñ gëm ci seen wàllu diine, ñoom ñëpp ñu dafa ñëw. Ginnaaw bu yonente bi gàddaayee nag, ñoom ñu dogu ci ni kon arab yëpp danañ leen may ñu dugg si, waaye moom mook ñi mu àndal dootuñu leen may ñu dugg si fii léegi. Ñu am 6 at yoo xam ni ajiwuñ, demuñ Màkk, ñoom ñëpp ñu namm ko, amuk cofeel lool ci dem foofee ci Kaaba ga siyaara ji ko. Ci biir loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam genn guddi mu gént dem ca Kaaba ga, umra fa, jot ci caabi Kaaba gi ci boppam. Mu nettali ko saxaaba yi ba noppi it dal di joxe ndigal ci ni nañ waajal umra boobu ngir dem umra ci. Bi mu waajalee umra bi daal di wax waa Madina gépp ñu jóg, waxit ñi wër Madina ci ay kaw-kaw ñi nga xam ne ay sàmm la ñuy dëkki woon foofu te dugg ci islam, mu jox leen ndigal ne leen ku bëgg a dem na nga ñëw ànd seeg man, ñu dem siyaare ji Kaaba gi. Waaye teewut nag lépp nag mi ngi doon am ci tàng ci ni xaj na rek waa Quraysh mën nañ koo tere Kaaba gi mbaa ñu dogale ko andil ko ab xeex. Ci tàng jooju mu tiitoon di ko xaw a ragal, kaw-kaw yooyu waroon Madina it loolu mooy liñ ragal. Ñoom jàpp nañ ni buñ demee yéefar yi danañu leen rey dogale leen, ba tax na ñu ca bari dañoo gàntal woote bu leen yonte bi woon nanguñu dem. Ñu wax ne daal ñun na nga nu jéggalul daal, waaye sunuy njaboot ak alal ji daal tax na mënuñu ko fa bàyyi di dem. Waaye fekk lay sabab ba dëgg-dëgg ci taayal googu ñu taayal mooy jàppoon rek ni yonente bi du delsi, buñ demee danañ leen faagaagal ngir mbañal gi ñu xamoon digganteem ak yéefar yi ak tere gi ñu leen tere woon ñëw gi. Moom la Alquran di wax ne sa yaqulu laka al muxallafuuna min al arabi Shaghalatna amwaaluna wa ahluna fastaghfir lana yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim qul faman yamliku lakum min Allahi shay'an in araada bikum darran wa araada bikum naf'a bal kaana Allahu bima ta'maluuna xabiira. Bal zanantum an lan yanqaliba arrasulu walmuminuuna ila ahlihim abada. Mooy da ngeen a jot rek ne yonente bi ak i saxaabaam du ñu dellusiwaat, loolu képp moo leen tax a tayeel, waaye la ngeen lay sax wérut. Noonu la yonente bi génne ànd ak ñi nangoo dem, ñi ànd ak moom ci jullit yi, mu génn bésu altine ci njëlbeenug diggiw tabaski di atum 6 ci gàddaay gi. Booba mi ngi ànd ak soxnaam si ñuy wax Ummu Salama. Lim bi demoon it mat nañu 1400 ci aw nit. Ba ñuy demee yoruñ ci ay ngànnaay lu dul ngànnaay kuy tukki, te mooy jaasi joo def ci biiru mbaram rek. Ñooñu nag lañu ànd daal di jóg nag jëm Makka. Bi yonente bi demee ba àgg fa ñuy wax Zul Xulayfa, la daal di ràngal am hadiyoom, daal di koy màndargaal, daal di armal umra. Lépp rek bëgg nit ñi xam ni xare taxu koo jóg, dafa ñëw ngir siyaare si. Daal di yónni it ku ko gëstul mbiri Xuraysin ba xam ci luñ nekk ak nuñ jàppe jóg bi mu jóg. Bi mu demee ba béréb ba ñuy wax Xasfaan, ci la ndawam loolu dellu si ni ko man de bàyyi naa girug Kaab ibn Lu'ay gépp ñu dajale mboolem arab yi nekk ci pegg peggaan yi, te liñ dogu de mooy xeex ak yow terele Kaaba bi. Mun ko lii laa fa bàyyi. Yonent bi daal di dajale saxaaba yi diisoog ñoom ni leen lu ngeen gis, ndax arab yi waa Quraysh woo ñu jàppale leen, defuwu leen ne dañu leen a war a doxe gannaaw rek rey njaboot yañ fa bàyyi yépp, bu Yàlla dogalee ñu dellusiwaat los yu ñu takk la ñuy doon, maanaam dootuñu doon nit ñu complété, wala luy seen xalaat, wala dañoo war a dem rek aji ku dox suñu diggante ak nabi ñu xeex ak moom ba Yàlla dogal lu mu dogal suñu diggante ak moom. Abubakar moo jël kàddu daal ni Yàlla ak yonante bi day xam, waaye gannaaw dañoo jógoon ngir umra si, jógoonu ngir xare si daal, li nu waroon def mooy nan jawali Kaaba ga rek umra ji, ku dox suñu diggante ak moom nag ñu xeex ak yow ba Yàlla dogal ci lu ci dogal. Xalaat boobu la Abubakar joxe, yonante bi daal di ci ànd ni kon bisimilah, kon nañ jóg def noonu. Waaye fekk Quraysh it biñ déggee ne yonante bi génn na mi ngi ñëw, dañoo daal di def benn assemblée nationale ñoom itam waxtaan. Ba ñu waxtaanee dogu ci ni Kaaba gi moom duñ leen may ñu ñëw fi, dogu ci ni daal dañ leen di tere ñu agsi ak nuñ ko mën a defee. Léegi nag ginnaaw bu yonante bi dogoo ci bàyyi kon kaw kaw yee jàppale Quraysh ci ni kon léegi li ci des kon mooy nañ jawale rek jéem a aji, lu nu ci fekk fekk nu ci. Am benn waay bu bokk ci giir Bani Kaab ñëw fekk ko foofu moom yonante bi ci béréb bi ñuy wax Ziid, waaw, ñëw fekk yonante bi foofu mu nekkoon ni ko waa Quraysh dajale nañ seen mbooloo ba ña nga ci béréb ba ñuy wax Ziid Tuwa, ni ko Xaalid ibn Walid képp ànd naag lu mat 200 gawar, ñi ngi taxaw ci béréb ba ñuy wax Kuraaxul Xamim ngir fas yéene kenn du leen farom bu jàll. Te yoon woowu Kuraaxul Xamim mi ngi nekk ci yoon wi ñuy jaar pour egg Makka. Xaalid bi mu taxawee ba ñaari armo yi jàkkaarloo, léegi foofu yi waxtu julli tisbaar jot. Biñ demee bay waaj a julli, Xaalid ibn Walid programme boobu jëbloogul, ma nga ci biir yëfa mu programme ni day bàyyi ba ñuy julli rek mu bett leen ak doole faagaagal leen. Waaye bi mu programme loolu far Yàlla wàccee àtte julli ragal salaatul xawfi. Léegi bi àtte boobu wàccee rek, occasion boobu Xaalid jàppoon daal di koy rëcc. Julli ragal moom la Alquran wax ni wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaata faltaqum taifatun minhum maak. Ko bu fekkee ne danga nekk ci ak ci sa biir noonu war a julli, boo taxawalee julli na am kuréel bu ñëw topp ci sa gannaaw, te beneen kuréel bi dem jaakaarloo ak noon ya ngir aar leen. Boo defee julli googu, bu fekkee julli ñeenti rakka la ñuy julli, yonente bi day jiite julli ñaari rakka. Bu jullee ñaari rakka ba taaye taay yu jëkk yi ba jóg taxaw, Kuréel bi dañuy jóg taxaw daal di àggale ñaari rakkaa yu mujj yi, daal di sëlmal. Foofu rek lañ maye maa moom mu jëkk a sëlmal ilimaan. Bu defee bu sëlmalee fekk yonente bi moom mi ngi taxaw fi mu taxaw, ñoom dañuy dem jël ngànnaay ya taxaw aar ñii, ñoo ñee yoroon ngànnaay ya dikk kàbbar, mu ànd ak ñoom ñaari rakkaa yu mujj yi. Bu defee bu sëlmalee ñoom ñu jóg fay seen ñaari rakkaa. Loolu mooy salaatul xawf ci ni ko alquran leerale. Foofu la wàcc ci bi muy dem di xomra ji omra boobu. Loolu bi mu amee nag kon Xaalid xalaat ba mu xalaatoon daal dina koy rëcc, dootu mënte am. Yonent bi wax nañ ne bi mu déggee ñu ne ko waa Xuraysin waaj nañu ngir xeex yow, la ne cey waa Xuraysin tuskare ñeel na leen, ñoom xare lekk na leen ba ñuy bëgg a jeex, te ñu war a bàyyi sama diggante ak nit ñi, bu ma leen gañee, bu ma nit ñi gañee lañ bëggoon ci man danañ ko am. Mooy buñ bëgg, bu fekkee nit ñi dañ maa rey ñu am lañ bëggoon, bu fekkee maa gañee nit ñi ñu ñëw dugg si ci diine ji, seen deret mucc, seen alal mucc, loolu gënutoon ci ñoom. Fu ma jóg ñu jàkkaarloo ma ne dañuy xeex ak man, te man de lii ma sama borom yónni ba ñu ma ci dara, danaa ko taxawal, te danaa ci xeex ba lii di dagg, daal di joxañ baat bi ni li fekk sama baat bi ak sama bopp bi tàggale wuñ ko de, lii ma sama borom taxawal dinaa digal danaa ko taxawal. Loolu la ci daal di teg, daal di jóg nag jaar ci weneen yoon wu bokkut ak yoon wi jëm Màkka direct, nga xam ne fi la Xaalid ñoom taxaw di ko dogale, jaar ci wetu ndijoor gi jëm béréb ba ñuy wax Xudaybiya. Waaye bi muy dox gileem gi dafa yës, bi mu dàqee gileem gi mu jëm wetu Màkka dafa yës. Nee na ñëpp ne ah gileemu yonente bi xaswaa u de yës na. Mu ni leen lii de du aadaam, waaye la téye woon ñay yi ba mënuñoo dugg Màkka moo ko téye. Xabasaha xaabisul fili, la téye woon ñayoo ba duggut Màkka moo téye gileem gi. Daal di dàq gileem gi mu jëm ci geneen wet, mu nangoo dem normal. Mu xam ne kon lii atab Yàlla la bu mu dogal ci ñoom. Mu ni nag Xuraysin day tey du ma woo ci benn baat buy jokk ak mbokk te wuyuwuma leen ci. Lu ñu ma woo luy tekki jokk mbokk rek dinaa leen ci wuy. Noonu la wëlbatee naaga gi mu dàq jëm wetu Xudaybiya. Foofii nit ñi aw mar wu tar fekk leen fi. Bañ ko jàmbatee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu génnee ak fet, bantu fett ci fett gi mu yoroon, jox ko benn waaye ne ko demal ca bënn gële mu yàpp teen, boo demee nga fett ko ci biir. Ba mu demee ba mu ko fettee, ndox mi dafa fuur ba nit mën naa toog ci tànk. Loolu li bokk na ci mu'jizaat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ci yoon woowu. Noonu nag noonu la Qurayshin yónnee ndaw ci ginnaaw ndaw, ñuy ñëw ci yonente bi di ko laaj lan mooy sababu dikk bi mu dikk, lan moo ko sabab, lan moo ko sabab. Mu xabal leen ni leen dafa ñëw ngir siyaare si Kaaba bi, waaye ñu am ci sikki sàkk rek. Yónni waat di yónnee ba yónni nag ku leen doy, koo xam ne ne ko yow loo ci wax rek, ndax borom daraja ju ñuy wax Urwa ibnu Mas'ud lañ mujj yónni as-Saqafi, muy kilifa ahlu Taif. Kooku ñëw ci yonente bi ne ko yow Muhammad, yaa ngi dajale mboolem xeeti nit ñi ñëw fii ci sab dëkk ngir bëgg leen a faagaagal, waaye na nga xam ne waa Quraysh day dogu na ci ni dogu nañu ci ni doo leen forcer mukk ci dugg Makka, loolu na nga ko xam. Tey day giñ naa ci Yàlla ne ñii nga am ci ñoom yaakaar ba tax nga dajale leen ñëw fii, li ma gën a ragal mooy dinañ la fi bàyyi, boo waxee dañuy jeg-jekk wacc la fi dem. Abubakar mer ni ko, daf koy wax wax joo xam ni xaw naa nuru aw saaga, ndax daf ko wax ni ko kàddu ko xaw a ñàng ni ko nun ñooy bàyyi yonent bi di dem, xanaa dangaa dof. Nee na mu ni cal. Urwa continue di wax ak yonente bi, bi muy wax ak yonente bi mi ngi laal sikkim bi, waaye saa bu ko laalee ku ñuy wax Mughira ibnu Shu'ba day dóor loxoom mu ragal woon ko ne ko lii kenn du ko def. Ba mu fa jógee nag gis nii ñu warmaale yonente bi ak nii ñu ko jàppe. Ba mu demee ni waa Quraysh, xool leen li ngeen di def, man de Muhammad nee ma jóge, Muhammad nee ma jóge moo raw Kisra ci biir nguuram, moo raw Kaysar ci ak rëyaayam. Musuma gis benn buur bu amee ab cër ca ak nguuram ni Muhammad amee ab cër ci biir saxaabaam yi, ndax du jàpp mel ni njàpp te du xaw nañoo xeex ngir xëccoo njàpp ma di ko raayoo. Bu ñuy wax ak moom it dañuy suufeel seeni kàddu, bu ñu koy xool it dañuy damm seen gis. Te it gis naa ne li mu leen woo ak njub la ci yéen, moo gën ci yéen. Nangu leen lii mu leen di wax, bàyyi ko mu aj te dem ci jàmm. Te dama leen di laabir rek, te ragal naa ne bu ngeen jógoon bëgg a dal ci kawam it du ngeen ko gañe mukk ci àdduna. Bi ma waxee loolu waa Quraysh ni ko déedéet, bul wax loolu, bul wax loolu, bul wax loolu. Léegi Ren moom duñ ko may mu jàll si mu aj si. Li ñuy def daal mooy day dellu ren, bu déwénee nag mu mën a ñëw aj si. Bi waa Quraysh nekkee ci xalaat yooyu, yonente bi it am xalaatu yabal fa ndaw wax leen li ko tax a jóg. Mu dal di jàpp Usmaan muy ndawam, Usmaan bun Affaan. Waa Usmaan dem ci Quraysh wax leen li tax yonente bi jóg. Ba mu waxee ak ñoom ba loolu dugg seeni xel, ñu d'accord ci. Ñu ne ko yow mën nañ laa may nga wër Kaaba. Mu ni leen xalaatuma ko te yonente bi warut. Mu leen du ma wër Kaaba gi mukk te yonente bi warut. Bañ ko fa téyee nag yàgg gam fa xaw a yàgg, jullit yi ñu siiwal ci biir jullit yi ni dañoo rey Usmaan. Bi yonente bi déggee ni rey nañu Usmaan, mu ni nag béréb bii du ma fi jóge mukk te damaa xeex ak ñoom. Loolu yi moo sabab li ñuy tuddee bayaatu Ridwaan. Yonente bi daal di woo saxaaba yëpp ni leen ngeen ñëw jaayanteeg man ci dee, ci xeex ak yéefar yi ba jeex ci takk. Ñoom ñëpp ñu jaayanteeg moom, muy 1400 ba mu des kenn. Kenn képp jaayante wut, te kooku dafa mel ni ab naafiq la. Ñu doon jaayante ci ron ak garab gu nekkoon foofee. Am na kenn ci ñi ko fekke woon koo xam ne dañ ko laaj ne ko ana lu ngeen jaayante woon ak yonante bi ca bisub Xudaybiya? Mu ni ci dee lañ jaayante woon ak moom. Mu wax ni dañoo jaayanteeg moom ci duñ daw, te loolu mooy dañuy xeex ba ba ñuy gañe mbaa ñu rey leen ba mu jeex tàkk. Jaayante googu yi moom la Alquran tudd ni laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim. Mooy mboolem jullit yooyu jaayante woon ak yow ci ron garab gi de, Yàlla gërëm na leen, nga xam ne seereel na leen seen gërëm, ñoom ñi ñuy tuddee ahlu bay'ati ridwan. Bi jullit yi préparé pour xeex, far ñu dégg ñu ni kat Ousmane kenn reyu ko. Far ñu am diir bu gàtt Ousmane agsi. Léegi nag ñu war a doxale ay waxtaan ci diggante yonente bi ak Xuraysin, ñaari kuréel yi war a am waxtaan ba xam lu ñuy dëppoo ci ay wax. Waa Xuraysin yoon ni ndaw lu ñuy wax Suhayl ibn Amr, mu ñëw di ko gaaral sart yi nga xam ne moom la ñu bëgg a doxeek moom, muy ñeenti sart. Ba ca jëkk mooy nañu wéer ngànnaay yi, bàyyi xare bi diirub 10 at, ndax nit ñi mën a dellu ci seen commerce, jàmm mën a am. Bu ñaareel bi mooy ku jógee ci fii ci waa Quraysh ñëw jébbalu si ci yow, da nga koy delloo si, te koo xam ne weddi na sa diine, murtad ba del si ci nit, doo ko topp si. Bu ñetteel bi mooy at mii moom doo ci duñ nangu nga dugg si, da ngay bàyyi ba déwén nga door aj si. Boo defee bu déwénee booy ñëw dana fekk ñun ñu waajal ko ba génn bàyyee la Màkka nga wér, may nañ la fi 3 fan yoo xam da ngay aj def li nga bëgg a def. Ñeenteelu sart bi mooy ku bokkul ci waa Quraysh nag bu bëggee dugg ci biir kaaraange Muhammad ànd ak moom ci aw neexit ak naqar mën naa nekk. Ku bëgg a dugg ci kaaraange Quraysh di ànd ak moom ci lay neex ak lay naqari mën naa nekk. Léegi ñeenti sart yooyu moom la ñuy tuddee sulhul Hudaybiya. Yépp yonent bi accordé ko. Mu doon mbir mu rëy rëy ci xolu jullit yi, di si ñoom bañ dogu sax ci ni lii daal war nañ cee waxtaan ak yonent bi, ndax jàpp nañ daal li ay njuumte la, ndax bokk na ci lañ ko wax. Dañ ko ne waaw, ku jóge ci yéefar yi ñëw dugg si ci diine islam ji, nan la ñu koy delloo ci yéefar yi? Yonent bi ni leen ak it maanaam ki nga xam ne dafa dawee ci noonu murtad dem ñu bàyyee ko, loolu daal jaaxal na leen ci seen xol ne yonent bi ni leen ku képp koo xamante ne dawee na fii fi ñun dem, kooku Yàllaa ko sori, fa abadahu Allah. Képp koo xam ne nag jógee na foofa ñëw, bu ñu ko delloo mi ngi ci loxol Yàlla, te Yàlla dina ko won bunt bu mu jaar. Mun leen ki ñu delloo ñun Yàlla dina ko won bunt bu mu jaar, ki dawee fii fi ñun dem murtad dellu nag, kooku Yàllaa ko sori. Noonu la Omar bokk na ci ñi ci gënoon a jaaxle ci xalaat yooyu, ba dem na ci Aboubacar won ko naqar wum am ci sulxu bi. Waaye ba mu waxee ba bàyyi, Aboubacar ni ko na nga xam ni kii kat yonente bi Yàlla la, te doo mooy ndigalul Yàlla, lu mu def rek Yàlla ko digal, te Yàlla dana ko jàppale. Mu jógee fa dem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ak moom lu mel ni la mu wax ak Aboubacar. Yonente bi ni ko jaamu bi Yàlla laa, di yonente bu mu yónni, te du ma juyoog ndigalam, te du ma sànk. Bi yooyu tontu jàllee la yonente bi woolu Ali ibn Abi Talib ngir mu bind sart yi dox diggante mag ak Quraysh. Ne ko bindal bismillahi rahmaani rahim. Suhaylu dogale ko ne ko déedéet, doo bind bismillahi rahmaani rahim, ndax waa Quraysh Xamuñu lu dul bismika allahumma, loolu daal ngay mën a bind, waaye bismillah daf bind. Léegi mus jullit yëpp daal di yuuxu, daal di yuuxu ngir taral googu muy taral ci kaw yonente bi. Yonente bi ni Aliyun: bindal bismika allahumma. Ali bind bismika allahumma. Mu ne ko bindal haza ma saalaha alayhi Muhammadun rasulullah, lii mooy li Muhammad yonente bi Yàlla bi yéwénoo ak Suhayl. Suhaylu dogalewaat ko ni ko déedéet, doo bind rasulullah, ndax bu ñu xamoon ni Yàlla la yónni duñ xeex ak yow te duñ la tere kaaba, waaye bindal sa tur ak sa turu baay rek, Muhammad ibn Abdullah ji nga xam ne. Yonente bi ne Aliyun faral rasulullah ji, waaye loolu dis ci Aliyun lool. Yonente bi laaj ko mbind mi, faral ko boppam, ni ko bindal haza ma salaha alayhi Muhammad ibn Abdullah. Suhayl ibn Amr ni ko bindal lii mooy li Muhammad ibn Abdullah yéwénoo ak Suhayl ibn Amr. Ci loolu Yàlla wàccee ci ak wax yu di dal ci kaw yéefar yi ci soppaxndiku googu, di tagg it yonente bi ak jullit yi ci seen rafetul jikko. Mooy aaya bi wax ni is jaala alladina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyata aljahiliya fa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanu ahaqa biha wa ahlaha. Aaya boobu dafa wàcc ngir tagg yonente bi ci melokaan yooyu, di dalit ci kaw yéefar yi ci seen dignité boobu ñuy wate. Waaye ginnaaw bu sart yi, buñ bindee sart yi ba mu àgg, daanaka bi mu dat nu àgg rek la am ku ñuy wax Abu Jandal ku ñëw di dugg si ci biir jullit yi, ndax dañ ko téye woon ca Makka, tere woon ko gàddaay, te doomi kii ñu doon fasanteel ko rek la muy Suhayl, doomi Suhayl la. Léegi bi Abu Jandal ñëwee, yonente bi ne ko dañoo siñeente ak ñoom kóllëre te duñ leen war, kon fokk da ngay jéem a dellu. Ba tax na dafa dellu, mu ne ko da ngay dellu te muñ. Bi ñu bindee sart yi ba noppi nag, yonente bi daal di digle ni kon umra bi ñu armaloon, kon na ngeen daal di yeeweeku, mooy na ngeen fecc ko. Yeeweeku ci umra nag mooy nañ wat seeni bopp te dem aji te ray seeni hadiyu yañ andi woon. Waaye njàqare loolu leen ci dikkal ak jaaxle guñ jaaxle daal, nga xam ne daanaka seeni xel nanguwut rek sulhu bi, tax na yeex nañoo topp ndigal loolu yi. Ba yonente bi jóge fa dem ci soxnaam su suñuy wax Umu Salama, daal di ne ko jullit yi alku nañ, ndax digal naa leen te defuñu ko. Waaye soxna si ku rafetum xel la, dani ko waaye dangaa bëgg ñu def li nga def, li nga digle rek. Mu ne ko waaw. Mu ne ko da ngay génn te bul wax ak ñoom dara, génnal rek, boo demee nga rey sa, nga wat sa bopp te rey sa li nga war a rey. Mu daal dem. Ba mu defee noonu rek ba jullit yëpp daal di jóg gaaw rey seeni hadiyu, daal di watu. Bi loolu jàllee, bañ nekk ci biir sulxu bi, am na ku ñuy wax Abu Basir Utba ibnu Usayd, mu jëkk a daw ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dawee ñëw ngir jébbalu si, waa Quraysin yónnee ñaari gaañu di ko topp si. Ñu ko topp see ne ko li ñu siñente woon mooy ku daw ñëw ci yow da nga ko yebalaat. Yonente bi daal di koy digal ni ko da ngay dellu ànd ak ñaar ñii di la jël si. Waaye moom tam mu jóg ànd ak ñoom. Bañ demee ba tolloog daal fa ñuy wax Zul Xulayfa, la wadd dal ci kaw kenn ki, ray ko. Ba mu ko rayee, ka ci des daw. Léegi mu dellusiwaat ci yonente bi ni ko kóllëre gi nga seqoon ak ñoom def nga ko, waaye nag man mucc naa ci ñoom. Yonente bi ne ko waaye nag Madina moom du ma la may nga sax fi, ndax loolu firi kóllëre lay tekk ci man. Ni ko kon da ngay dem feneen fudul fii ci Madina gi. Mu jógee fa dem ca yoonu Saam fa nga xam ne commerce am Quraysh fa lay jaar. Mu toog fa. Am yeneen jullit yoo xamante ne dañoo jébbalu woon, ñu delloo leen, mënuñoo dellu Màkka, mënuñoo dikk Madina, ñu dem ñoom itam toog foofu fa kooka bañ doon fa mbooloo. Bañ fa doonee mbooloo nag, Abu Jandal moom yi nga xam ne dafa ñëwoon baayam delloo ko moom itam daal dem fekk leen. Bañ fa doonee mbooloo daal di wax ne ginnaaw waa Quraysh ñoo nu teree nekk ci suñu mbokk jullit te ñoom buñ fa nekkee dañuy gën a xatal, kon commerce mu fi jaar jóge ci ñoom lay sunub cër ci dund dana ko jël ci ñoom. Loolu moo waral ñu toog fa. Commerce mu fa jaar ñu nangu ko léegi, rey ñooñu mbaa ñu xeex ak ñoom. Ba waa Quraysh ñoo mujj yónnee ci yonente bi ne ko dañoo bëgg nga dimbale nu jël ñi lekk, te sart boobu dañoo bëgg nga dimbale nu sart boobu ñu dindi ko, muy ku ñëwati léegi daal mën nga ko téye. Yonente bi d'accord ak ñoom ci loolu. Kon ñooñu li yonente bi waxoon kooku ne képp ku jóge fii ku ñëw ci nun ñu delloowaat ko it, Yàlla dana ko moo koy jàppaleel boppam ba woon ko yoon. Kon ñooñu yoon woowu leen Yàlla woon.
Bañ mucc ci coono yi leen yéefar yi waroon di sonal, ba yéefar yi ñoo mujj woo yonente bi ci dindi sart boobu rek. Ginnaaw sulhul Hudaybiya googu la aaya bi wàcc: inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka allahu ma taqaddam min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ba bi aaya boobu wàccee sax am ñu ne yonente bi: ndax lii ak fatxu la? Mun leen: waaw, giñ naa ko ci Yàlla mi yor sama bakkan ni ak fatxu la. Nit mën naa yéemu ci lu tax Yàlla tudde sulhul Hudaybiya muy ak fatxu, te booba dugguñ Màkka, xeexuñ, umra bañ bëggoon defuñ ko, ba noppi mu ne ak fatxu la. Waaye ku settantal fatxu gi mu ko tudde, te ginnaaw bi mu daataan mat 2 at képp la fatxu Màkka am, te it mi ngi sababoo ci sulxu bii, yooyu yëpp ku ko boole da nga xam ni sulxul Hudaybiya dëgg dëgg mooy dëgg-dëgg fatxu bi sax. Moo tax Ibn Mas'ud daana wax ni yéen fatxu Makka ngeen tuddee ak fatxu, waaye nun de sulxul Hudaybiya la ñuy jàpp ni mooy fatxu gi dëgg dëgg. Ndax li tax mu doon fatxu gi dëgg dëgg dëgg, bi ñu siñente sart yooyu ñu siñente ni fekk 10 at duñ xeex nangam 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 ba tëral ko ba noppi, diir boobu nga xamante nit ñi kenn ku ne am nga sécurité ci sa bopp, ñuy daje di waxtaan. Diirub loolu lu ci ëpp ñaare boroomam xel muñ giseel ba waxtaan ak moom ci diine rek dana dugg si. Ba diirub sulxul Hudaybiya, diir bi mu amee ak fi ñuy fatxoo Makka, lu ëpp mbooloo mi nekkoon ci islam dugg nañu ci biir diine ci kaw waxtaan ak diisoo. Ndax li ciy joxe ab tegtal mooy sulxul Hudaybiya, yonte mi ngi àndoon 1400. Gannaaw 2 at la fatxu Makka am, te bi muy dem yóbbaale na 10,000 nit. Ñu xamante ni kon sulxu bi li mu indi ci dugal ay nit ci islam moo ëpp doole li guerre bi daan dugal. Kon fatxu gi ko Yàlla tudde ak fatxu dëgg la. Ñu gisa ci ni kon sart yooyu li muy diis diis, yonente bi nangu, Alquran tuddee ko ak fatxu te gisaguñ benn mandarga, ak naqari gi mu naqari woon jullit yi, te mboolem leneen ci naqari woon ginnaaw bi saafarawu na bañ gis la yonente bi jublu woon. Yooyu yëpp buñ ko boolee danañ ci xamee ni Alquran ak wax yu ko bàyyi ko ci Yàlla, waaye du xalaatu doomu aadama. Léegi nag bi yonente bi jógee foofu ci Xudaybiya nag la tàmbaliwaat beneen doxin bu bees, te mooy islam. Yàlla daf ko wax ne ko: ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran walakinna aksara naasi laa ya'lamun. Mu ko xamal ne ko nag dañ laa yónni ci nit ñëpp it lañ la yónni. Loolu moo waral buur yi mu jamonoon teeloon mu bind leen ay bataaxel di leen woo ci diine islam. Bind na lettre ci buuru Rom, yónni fa ku ñuy wax Dihya al-Kulabi. Lettre ba mi ngi tëdd nii: bismillahi arrahmani arrahim, min Muhammadin rasulillah ila Hiraql azimi Rum. Mu ni lettre bi mi ngi bàyyi ko ci Muhammad mi yonent bi Yàlla jëm ci Hiraql mi doon kilifa Rom. Salaamun ala man ittabaa al huda, mooy maa ngi nuyu képp ku jaar ci yoonu njub. Ni ko: amma baadu fa inni ad'uka bi diayati l islam. Léegi nag maa ngi lay woo ci wooteb islam. Aslim taslam yuutika allahu ajraka marratayn. Jébbalul, boo ko defee da nga mucc te Yàlla dana la fay sab yool ñaari yoon, ngir li nga waroon am ci nguur gi doo ko ñàkk te dana la fay ëllëg. Ni ko: fa in tawallayta fa innama alayka ismul arisiyina. Ni ko bu fekkee nangu woo li ma lay wax nag, bàkkaarub mbooleem surga si la topp yaa ko gàdduwaat. Daa ciy teg aaya bi wax ni: yaa ahlal kitaabi, daal ni: yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allaha wala nushrika bihi shay'an. Mooy Yàlla dafa wax yonte bi ne ko: neen yéen ahlul kitaab, kaay leen wuy si ma ci benn baat boo xam ne maa ngi yéen a ci yem, muy ñu bañ a jaamu kenn ku dul Yàlla te bañ ko boole dara. Bataaxel boobu la bind buuru Rom. Wax nañu ni bi bataaxel bi àggee dafa wax ni ndax xam nañu ci dëkk bi ñenn ñu dëkkee ci réewi arab yi ñoo xam ne xamante nañoo kii di woote yonente gi. Bañ waree fekk Abu Sufyaan ñëwoon fa ànd ak mbooloo mu bokk ci Xuraysin doon dox si wàllu commerce. Ba ñu leen woon leen yéen yéen dëkk foofa, ñu ne waaw, ñu woo leen leen buur bi moo leen soxla. Biñ ñëwee buur bi laaj leen ni leen kii di woote ak yonent, ana kan moo ko gën a jege ci ak mbokk ci yéen? Abu Sufyaan ni ko man. Mu woo ko ni ko ñëwal, mu ñëw. Mu ni ko nu aw askanam demee ci yéen? Mu ni ko askan bu baax la fa am, maanaam seen ña fa gën la bokk.
Mu ni ko ndax am na kenn ku mas a woote lii mu woote nii ci aw askanam? Abu Sufyaan ni ko déedéet. Mu ni ko ndax daa ngeen ko tuumaal aw fen, ndax daana fen, xam ngeen ci moom ay fen? Abu Sufyaan ni ko déedéet. Mu ni ko ndax ay baayam ak i maamam ndax buur da cee amoon? Abu Sufyaan ni ko déedéet. Mu ne ko ña ko topp mooy surafa uya wala ña gën a néew doole ci nit ñi ñoo ko topp? Abu Sufyaan ni ko ña gën a néew doole ci nit ñi ñoo ko topp. Mu ne ko dañuy dolli ko wala dañuy wàññi ko? Mu ne ko dañuy dolli ko. Mu ne ko ndax gis ngeen kenn ku dugg ci dina ja bu mu jàkk mu mere ko bàyyi? Abu Sufyaan ni ko déedéet. Mu ne ko ndax buur ndax dana war kóllëre, da ngeen gis muy firi kóllëre? Abu Sufyaan ni ko déedéet. Jamono bi ñu toll nag xamuñ ci moom firi kóllëre. Jamono bi ñu toll nag am nañ kóllëre guñ dox ak moom, guñ seq ak moom, xamaguñ lu mu ciy def, waaye xamuñ woon ci moom firi kóllëre. Buur bi ne ko ndax xeex ngeen ak moom? Abu Sufyaan ni ko waaw. Mu ne ko seenub xeex ak moom nu mu demee? Mu ne ko dañ koy seddoo rek, yiisaa moo nuy gañ, yiisaa ñu gañ ko. Mu ne ko lu mu leen di digal? Mu ne ko li muy wax daal mooy jaamu leen Yàlla te bu leen ko booleeg dara. Li sunuy bàyyi daan jaamu xërëm yi daf nu koy tere, di digle julli ak dëggal ak fegu ak matale kóllëre ak matale ab del, ak del boo dalee nga fonk rendi. Ni ko yii daal lay faral di wax ni moom lay digal ne. Wax nañu ni bi Abu Sufyaan waxee loolu ba noppi, dañu ko léegi laaj naa la nga wax ne ci ña fa gën a askan la bokk. Laaj naa la ndax dafa am ku jëkk a woote lii ci aw askanam, nga ni déedéet. Bu fekkoon dafa am ku ko fa jëkk a woote, damay xam ne nit kuy toppandoo ku jëkkoon a woote dara képp la. Laaj naa la ndax xamoon ngeen ko ci ay fen, nga ni déedéet. Te nit mënta bàyyi fen digganteem ak nit ñi ba noppi di fenal Yàlla. Laaj naa la ndax bu ay baayam buur da cee amoon, nga ni déedéet. Bu fekkoon ne buur am na ci, damay jàpp ni nguuru ay baayam rëcc rek mu bëgg koo toppatoowaat. Laaj naa la ndax shérif yi ñu baax ñi, maanaam kilifa yi nit ñi ñoo koy topp wala way néew doole yaa koy topp, nga ne way néew doole yaa koy topp. Te yonente yi fi ma sa jaar yëpp yéen ñu néew doole ñi ñoo leen di jëkk a topp. Laaj naa la dañuy dolli ko wala dañuy wàññi ko, nga wax ne dañuy dolli ko. Leerut ngëm it noonu la demee ak ngëm Yàlla bu duggee ci xol bi léegi dañuy dolli ko waaye du wàññi. Maanaam yonente yëpp ni ñuy tàmbalee mooy seen mbir day tuuti ci njëlbeen gi, waaye day dolli ko dolli ko ba muy àgg fa mu war a àgg. Laaj naa la ndax kenn dana ca bàyyi ko di mer di murtad di dem, nga ni déedéet. Leerug ngëm it noonu la mel, kum xas jaxasoog sam xel sax xol du xalaat di ko fa bàyyi di ko woon gannaaw. Laaj naa la dana war, nga ni déedéet, ab yonente du war. Laaj naa la ndax xeex ngeen ak moom, nga ni waaw. Ma laaj la nu xeex bi demee, nga ne dañuy gañe ndi ko gañe. Yonente yëpp foofu lañ jaaroon. Laaj naa la lu mu leen digal, nga wax ne da leen digal jaamu Yàlla képp, bañ a bokkaale ak moom. Lii mooy li yonente yi daan digal. Lii ngeen wax daal bu wéree, Hiraq leen ni leen ni Abu Sufyaan lii nga wax bu wéree, fii ma teg sama ñaari ndëggu yi tey dana ko mos a moom, ndax mu nekk ci dëgg. Foofu la tàggoo ak ñoom moom buur boobu. Léegi nag noonu mu yónnee yoon bataaxel boobu, kon dama ko ne cuqe ci biir bataaxel yi rek, ndax noonu loolu mu wax ci bataaxel boobu rek, bataaxel yi mu yónnee waat it maax naa mu demee noonu la ca wax. Yónnee na ku ñuy wax Abdullah ibnu Xusaafa, mu yónni ko ca Kisra ibnu Hurmuz. Kisra moomu dafa xottite bataaxel ba, dégg nga, yonente bi daal di ñaan ni yal na ko Yàlla xottite, waaye biir bu gàtt la nguur ga tasaaroo. Mu yónni Jaafar ibnu Abi Talib ci buuru Éthiopie ci Najashi. Najashi moom dafa mujj jébbalu ba bi mu faatoo, yonente bi moo taxaw, moo toog foofu ci Madina jullee ko. Noonu la yónnee ci buuru Misra ñu di ko wax Muqawqis. Waaye Muqawqis moom ba mu ko jàngee bataaxel moom itam daf ko yónnee ay hadiya, yónnee na ko ñaari jëbër, ñaari jaam yu jigéen yoo xam ne jigéen jooju ñuy wax Mariyatul Xibtiya te moo jur doomam ji ñuy wax Ibrahim, ci ñaari jaam yooyu ko kilifa Égypte gi yónnee woon ci la bokk. Yónnee ko yeneen hadiya nag. Yonte bi yónnee ab bataaxel ci ki ñuy wax Munzir ibnu Sawa, moo doonoon attekatu Bahrayn. Kooku it dafa jëblu. Bi mu jëbloo it bind la yonte bi lettre ni ko fii nag dama fee nekk ak ñoo xam ni ay nasaraan lañu, ñenn ñi ay yahud lañu, ñenn ñi ay majoos lañu. Waaye yonte bi jox ko ndigalul mu yor atte bi, atte ko ci atte bi islam. Ku ci nangoo jëblu jëblu, ka ca nangu wute jëblu nag nañu koy laaj lempo mu di ko fay. Mu tëralal ko ab atte mu kon ne. Noonu la yónnee ci ku ñuy wax Hawza ibn Ali te mu nekkoon Yamaama. Noonu la yónnee ku ñuy wax Haris ibnu Abi Shamir al-Ghassani, mu yónni ko moom itam mu mooy ke nekkoon Dimask, moom itam yónnee na ci ab lettre. Buuru Amman yonte bi yónnee na ko ab lettre. Kon bataaxel yi mu yónnee yëpp nag daanaka max naa yi noonu, waaye néew na ci nag ku jébbalu, ku ci dul ñooñu ma tudd rek. Li ci des daanaka amul kii, amul ay résultats yu leer leer la. Kon ginnaaw bu Xudaybiya jàllee ba yonte bi bind bataaxel yooyu yónnee ko ci buur yi mu jamonoonteel, Li nga xamante ne mooy ay xasawaat yu fi doxaat ba tey, moom itam résultat yu leer leer daanaka amu ko, ay jaar-jaar la rek, moom itam danañ ci jaar tudd ko. Xaswatul Xaaba am na ci diggante bi ak xareb fa ñuy wax Xaybar. Xaybar mooy yahud yi nga xam ni ñoo dajale woon kuréeli Màkka ak xeeti arab yëpp ba sababoon la ñuy wax xaswatul ahsaab boobu ñu weesu woon ci ginnaaw, muy xaswatul xandaq. Waa Xaybar ñii ñoo ko sababoon. Ñooy ñi nga xam ne it ñoo demoon ca Bani Xurayza waar leen bañ firi kóllëre giñ seqoon ak yonente bi wor ko. Loolu li ma waral bi jullit yi demee ba noppi ci mbirum Xuraysin, nga xam ne am nañ ay couleur yu war dox seen diggante 10 at yoo xam ne xeex du am, ñu jóg nag ngir régler mbiri tooñkat yooyu itam mooy waa Xaybar. Yonente bi muy jóg jëm ci Xaybar la wax ni ku bëggut a xeex nag bul ma topp. Waaye mbooleem ña demoon ca xumratul Xudaybiya muy 1400, ñoom ñëpp ànd nañu ak moom dem. Ci biir situation yooyu ci la kooku ñu wax Abu Hurayra, saxaaba gi boobu ñu wax Abu Hurayra, ci situation yooyu ci la jëbbaloo. Xaybar dañoo sange woon, dañoo doon ay yoo xam ne dañoo am ay sange yu ñuy sange wu ca biir. Mu mel ni dañ ko xaajoon ñaari xaaj. Am na ci xaaj boo xam ne juróomi sange nga ci biir, muy sangees fa ñuy wax Naim, ak sangees ka ñuy wax As-Saab Ibnu Muaz, ak sangees ka ñuy wax Xulaatu Zubayr, ak sangees ku ñuy wax Ubay, ak sangees ka ñuy wax An-Nizar. Kon juróomi sange yooyu mooy benn xaaju Xaybar. Bu ñaareel bi ñetti sange ñoo ci nekkoon, muy xesnul Qumuus ak xesnul Wateex ak xesnul Salalim. Am na yeneen sange nag yu dul juróom-ñett yooyu, waaye yu ndaw la woon yoo xam ne agguñ ci dëgëraayu sange yooyu, amuñ it kàttan gu toll ne googu ñu ñam. Xeex bi dëgg-dëgg nag mi ngi amee ci sange su jëkk si, xaaj bu jëkk boobu ma jëkk a tudd boobu nga xam ne juróomi sange ci nekk. Waaye xaaju ñaareel bi sax jëkk yonente bi di xare ñoom dañoo def istislaam, te mooy dañoo joxe seen bopp. Kon sange si jullit yi jëkk a song ci sange yooyu mooy sange Naim, teg ca As-Saab ibn Muaz, teg ca Xulaatu Zubayr, teg ca Xulaatu Ubay, teg ca Xesnu Nizar. Noonu lañ ko fatxoo benn par benn ba yooyu yëpp dugg si ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaaju ñaareel bi moom daf leen a encercler rek, ñu ak ragal dugg leen, ñu daal di ñëw mu def musalaha ak moom ni ko da ñuy bàyyi ñuy bàyyi suuf si di xaaj alal ji di la ko jox, di la jox genn wàll gi, te nga bàyyi nu fi ñu yor ko. Yonente bi dëppoo ak ñoom ci loolu. Sange sañuy wax Fadak nag ak Waadil Xuraa ak Tayma, ñoom ñëpp it dañoo ñëw musalaha ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ab xeex di fa am. Moo tax yonente bi dellu Madina. Kon xasootu Xaybar noonu rek la demee. Li des ci xare yi nag ak yabal yim soldaar yi mu doon yabal jëkk fatxu Makka, niñ ko mën a gàttale mooy nii: xaswatu zaati riqa am na. Ñooñu daanaka ay kaw-kaw lañu rek yu nekkoon ay sàmm foofu yi di def yii saa jurug nit ñi dina génn di sàmmi, ñu géel ko daal duggaat ci biir doj yi. Ñooñu yonente bi dafa jóg dem dal ci seen kaw, rey ñeneen ñi, la ca des mu ña ca des daw, ña ca des làqutu ji. Daanaka moom itam doonut lu kii lool. Ba ca des mooy Xaalib Ibnu Abdillah, yonente bi yebal na ko ci Banil Muloox ca fa ñuy wax Xadit. Yebal na it Omar Ibnu Xataab ca fa ñuy wax Turba ci weeru Shaabaan ci atum 7 ci gàddaay gi, boobu mi ngi ànd ak lu mat 30 nit. Yebal na ka ñuy wax Bachir Ibnu Saad ci Bani Murra. Xaalib Ibnu Ubaydillah al-Laysi mu yebal ko ci weeru koor ci atum juróom-ñaareel ci Bani Awaan ak Bani Saalaba. Ci xare boobu ci la Usaama rayee kañ ñuy wax Murdaas Ibnu Nahbak, gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah. Te biñ ko waxee yonente bi ne ko kooka gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah la ko Usaama rey, mu naqari yonente bi lool ba mu feeñ ci jëmmi kanamam. Mu ne ko ndax gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah nga ko rey? Mu ne ko waaye da ko wax ngir muslu. Mu ne ko te nga woon a xar ab xolam ba xam lu ca nekk ci biir. Loolu dis ci moom gan ci rey gim rey nit ginnaaw bu mu waxee laa ilaha illallah, ak donte da ko wax ngir ragal sax dañ ko waroon bàyyi. Abdullah Ibnu Rawaha yonente bi yebal ko Xaybar ci weeru Sawaal ba tey ci atum juróom-ñaareel. Bachir Ibnu Saad mu yebal ko Yaman. Ku ñu wax Abi Hudud al Aslami mu yebal ko fa ñuy wax al Gaaba.
Kon loolu ay saraya la yoo xam ne dafa dox ci diggante sulhul Hudaybiya ak fathu Makka. Ca déwén sa nag la yonte bi jóg dellu Makka ngir mottale umra googe nga xamante ne moom la doon def, tañ waxanteeg moom ne daf koy bàyyi ba déwén. Te déwén sa bi mu ñëwee, waa Makka génn dem ca bitti, yonte bi am fi 3 fan wër Kaaba gi ànd ak jullit yi. Ginnaaw bi mu jógee ci umra googu nag ba tey yabalaat na sariyab ku ñuy wax Abil Awja, mu yabal ko ci Bani Salim, Ghalib ibn Abdillah mu yabal ko Fadak, Kaab ibn Umayr mu yabal ko ca fa ñuy wax Zaatu Atlah, Sujaa ibn Wahb mu yabal ko ci Bani Hawazin. Ñu ñëpp ay yabal yoo xam ne daanaka amul ay résultats yu leer la, ndax ñenn ñi dañuy dem ba àgg ñooñu daw dugg ci biir daje rek làqtu yi. Tax xare mu tata ci diggante boobu la amee. La ko sabab it mooy yonente bi dafa yebal ku ñuy wax Xaaris ibnu Umayr al Asdi, mu jox ko bataaxelam mu jëm ci kilifa ak Busra ku ñuy wax Shurahbil ibnu Amr, bokk ci waa Gassaan, dogale ko rey ko. Te Shurahbil moomu mi ngi nekkoon ca Balqa, nekkal fa kilifa Xaysar ma doon kilifa Rom, moom la fa nekkaloon, xam ci atem la doon dox. Mu jàpp ndawul yonente bi, yeew ko, yóbbu ko, rey ko. Loolu nag diis ci yonente bi lool. Bi mu diisee ci moom gann, mu waajal ab arme boo xam ne mat na 3000 nit, daal di jiital ku ñuy wax Zayd ibnu Harisata, daal di nag na Zayd yor drapeau bi jiitu, bu ñu ko rayee na Jaafar ibnu Abi Talib jiitu, bu ñu ko rayee na Abdullahi ibnu Rawaha jël drapeau bi, bu ñu ko rayee nag na jullit yi tànnal seen bopp ku leen di jiite. Mu mel ni nubuwa gi rek feeñ na foofu, ndax noonu mu leen tegalee ak noonu mu waxee ne bu ñu rayee kii na kii jël, noonu la ñu leen tegalee, ray leen kenn par kenn bañ jeex. Ndax yante bi mu leen yabalee la leen dénk ni leen nag na ngeen dem ba fañ rayee sama ndaw li muy Xaaris ibnu Umayr, ngeen woo ña fa nekk ci diine islam, bu ñu leen wuyoo baax na, bu ñu leen wuyuwut ngeen xeex ak ñoom. Daa leen dem leen xeexi ci yoonu Yàlla, xeexi leen nag ku wedd Yàlla, te waaye nag bu leen wor, bu leen soppi seeni jikko, bu leen rey xale bu tuuti, bu leen rey jigéen, bu leen rey am màggat mu jeex tàkk. Képp ku beru ci ab bérébam di jaamu it muy xeeti làbbe yi, na ngeen leen bàyyi, bu leen dagg ak garab, bu leen màbbu ab tabax. Yëpp tere na leen ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon lu am solo ci ay jàngale. Léegi ñu daal di jóg, daal di dem ba àgg ci béréb bu ñuy wax Maan ci suufu Saam. Waaye foofu lañ dégg ni Hiraql mi ngi ci béréb ba ñuy wax Maab ci suufu Balqa, ànd ak lu mat 100,000 nit ci waa Rom. Mboolem ngiri arab yi nekkoon foofu muy Laxm ak Jusaam ak Balqiin ak Bahra, ñoom itam dajale lu mat 100,000 nit. Jullit yi bi ñuy jóg 3000 nit lañ. Yaakaaruñu woon moos ni danañu daje ak arme bu toll nii, ay 200,000 nit ci 3000 nit, loolu xel nangu ko. Yàlla amul jaaxle ni kon nañ taxaw nag, nañ def ndànk, ndax 200,000 nit moom 3000 nit mënuñoo xeex ak ñoom. Ñu ne luy pexe? Ñun nañ bind yonente bi lettre. Bu ñu ko bindee lettre, benn mu dolli nu mbooloo wala mu jox nu ndigal, ndigal lu mu digal ñu xam ne loolu la mu digal. Waaye Abdullah ibn Rawaha ne déedéet, yéen li ngeen di bañ moo leen tax a jóg, te mooy dee ci xare. Ñun bi ñuy xeex, xeexuñ ngir mbooloo mu bari, xeexuñu ngir mbooloo mu bari, dañuy xeex ci diine ji nu Yàlla yónni, ku ci dee dem àjjana. Loolu mun tax jóg, waaye li ngeen di ragal mooy li ngeen bëggoon. Bëgg ngeen a dee ci xare te bëggu leen a jàkkaarloo noonu, loolu lu muy tekki. Waaye ñoom ñëpp ñu far d'accord ni kon nañ dem xeex rek, fu lu ci Yàlla dogal ñu xam. Waaye ndeysaan noonu la ñu xeexee, ñu rey Zayd ibnu Harisa, Jaafar ibnu Abi Talib jël drapeau bi ñu rey ko, Abdullah ibnu Rawaha jël drapeau bi ñu rey ko. Léegi ba drapeau bi daanu ci suuf, daanoo ku ñuy wax Sabit ibnu Arqam jël ko, mi ngi bokk ci Bani Ajlaan. Bi mu ko yëkkatee ni jullit yi kon waxtaan leen ba xam ku ngeen di jiital mu yor drapeau bi, ñu ne ko ten ko yor, mu leen de du ma ko man. Léegi ñu dëppoo ci ni kon nañ ko jox Xaalid ibnul Walid. Xaalid ibnul Walid moom bi mu jëlee drapeau bi xeex na xeex bu metti, wax na ni damm naa lu mat 9 jeesi damm na ci sama loxo ci bés boobu. Waaye njàmbaare googu gépp nag teewul xel daal nanguwut 3000 nit di jàkkaarloo ak 200,000 nit. Buñ gañe woon nit da leen di bett, waaye xel nanguwut loolu. Loolu tax Xaalid feeñal ci ak nite ak yeewute, Muy première bis bi moom doxal na ak njàmbaare ba ngoon jot, waaye bisu ñaareel bi mu soppi arme bi ni mu ko programmé woon. Ña féete woon gannaaw mu féete leen, ñu indi, mu ñëw leen ñëw ci kanam, ñi féete woon ndijoor mu yóbbu leen ci càmmoñ, ñi féete woon càmmoñ mu yóbbu leen ci ndijoor, ñi féete woon kanam dem ci gannaaw. Bi waa Room seen arme bi noonu mu soppi ko, dañoo am tiitaange xol ngir jàpp ñi dañu leen a dolli mbooloo. Biñ jàppee loolu ba tiitaange jooju jóg ci seen xol, Xaalid jiite arme bi ba noppi nag di arrière ndànk par ndànk di arrière. Waaye bi ñuy arrière it bëgg a arrière rek jullit yi bañ rocc ko, ndax buñ jékki-jékki woon daw dana dis, ndax danañ leen dàq, te buñ leen dàqee buñ yeexee kenn du mucc. Waaye def na ci ak yeewute di arrière. Waa Room it ñemewuñ leen a topp si ngir dañoo ragal ni pexey xare la rek. Ñoo noonu la Xaalid arrière bañ dem seen yoon, dem ñibbi Madina, maanaam mucc googu. Kon Xaalid ci yeewute googu la doxal bañ mucc dellu Madina ci jàmm. Xare boobu 12 nit ñoo ci dee ci jullit yi. Mu mel ni waa Rom moom lim ba ca dee dëgg-dëgg xamee su ko. Waaye xare bu Mu'ta boobu, donte li deret ji ñu rayoon yonente bi ni woon nañ ko fayu ji jotuñ ca it, am na importance bu am ci diine, ndax arab yëpp niñ xamee Rom ak doole ji ñu am, dañoo jàppoon ne képp ku jóg di jéem a xare ak ñoom moom da ngay xaru rek mu jeex. Buñ ne nag Muhammad yabal na ab armoom ñu dem jàkkaarloo ak waa Rom ba ñëw ca ña ca dee bëriwuñ, loolu am na leneen lu muy dugal ci boppi arab yi ci ak ragal ak respect bu ñu leen di jox ñoom jullit. Kon ba tey loolu nax saa yut am na importance moom xare Mu'ta boobu. Ba tax na ginnaaw bu xare boobu jàllee, bari na ci giiri arab yi ñu dugg ci islam. Lu mel ni Banu Salim dugg si na, giirug Asja ak Ghatfan dugg si, ak Zubyaan ak Fasara ak yeneen sax yoo xamante ne loolu yi moo leen taxa dugg si ci diine islam. Kon lii mooy xew-xew yi am ca Xudaybiya ak xare yi amaat ci diggante bi. Te noonu ma ko tuddee rek mooy li ëpp solo ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay jaar-jaaram. Luñ ci loo ci xamante ne bu ñu ko nettalee wax ko dana am njariñ lu ci jullit yi mën a jële jàng ko ci lépp dañ ko nettali. Waaye yi ma jaar siira bi noonu la demee, waaye nag xare yooyu andiwuma teqantali ngir yu ci bare bari amul ak mujj, ndax yenn yi day yebal ab arme ñu dem ci ñu doon dogale nit ñi di nangu seeni alal, te bu demee dañuy tasaaroo ci biir doj yi. Ya ca des it du am résultat yi mujj fenn. Waaye nag li ëppaat solo ci li ci sunu kanam mooy fatxu Makka. Fatxu Makka kon ci waxtaan yi ñu jëm danañ ko andil bokk yi, andil leen li aju ci mujjug dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ci ab jullit mën a jàngate it bu soobee Yàlla danañu ko andi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.